Rasulillah ngeen gi yeneen la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku seen internet yu YouTube Reubeuss TV, ñu leen nuyu di leen ziar, di leen dalalaat ci seen émission guddi aljuma. Comme ni ma leen ko waxee rek, saa su nekk ñu fi faral di dalal ndaanaan. Tey nag ñu dalalaat beneen ndaanaan ku ñuy wax Pape Ndiaye Zikrullah. Pape Ndiaye Zikrullah nekk ki nga xamante ni muy dëkk fii ci Dakar Plateau, dëkk fu ñuy wax Ñaa Cokkeer. Te ku wax Ñaa Cokkeer rek wax Rëbës, te ku wax Rëbës wax Reubeuss TV. Tey nag ñu dalal ko fii ci Reubeuss TV, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo moom Pape Ndiaye Zikrullah, mu door dugg incha allah ci émission yi. Pape Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi delloo nuyoo gi, di leen fay ngeen di ziar, di naan auzu billah bismillah inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Est-ce que Serigne Touba fas yéene liggéeyal Borom Touba, barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Pape Ndiaye Zikrullah, ñu ne Pape Ndiaye ne Zikrullah, lan moo waral Zikrullah bi?
Zikrullah buñ ko ciy dollee dafa doon loo xamante ni lu ñuy dund la, bëgg ko, ñëpp xamee ni ko moo waral loolu.
Kan mooy Pape Ndiaye dëgg? Tey booy wax téléspectateur yu seen YouTube Reubeuss TV, nga leen di xamal Pape Ndiaye, kan mooy Pape Ndiaye Zikrullah?
Pape Ndiaye Zikrullah benn ndongo la buy sàkku ngërëm ci ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kooku mooy Pape Ndiaye Zikrullah di yëngu ci zikkar cant gi.
Pape Ndiaye Zikrullah, lan moo la boole ak Zikrullah? Yow ki sa famille, ndax amoon na ñi nga xamante ni dañ doon dund yoonu muridina ba nekk di zikkar, wala yow yaa nekk xale di ànd ak ñi nga xam ne ay zikkarkat lañ, bël mu poussé la nga dugg nekk zikkarkat?
Waaw, jërëjëfate, ndax ñun zikkar si leer la goo xamante ne ndeysaan dañ ko daan dund ba ñu doonee ndaw ba ñu doonee ñëw suñu famille kenn di ci zikkar. Man zikkar si mi ngi ma dalee ci li nga xamante ne mooy guddi àjjuma Zikrullah, ñu doon ndaw nekk ci kuréel bi bëgg ko lool ndeysaan. Amaana buñ ci def teew sax dañuy yàqante yegg si kuréel bi ngir bëgg buñ ko bëgg, day jaral ñuy daw pour yegg si cant bi.
Macha allah. Beneen bi mooy fi nga commencé woy ci cant yi di zikkar, kañ lañ la nee nag Pape Ndiaye yow mi da nga war a woy, war a toog toog rek yam ci cant yi, kañ la loolu?
Ndax loolu su ma ko nee dinaa ko fàttali, dina xaw a metti ci man loolu, ndax cant gi dañ cee yàgg lool, macha allah, dañ cee yàgg suñu ndaw yëpp amaana moom lañ ko def. Waaye wax dëgg Yàlla ba ma njëkkee téye micro tudd Yàlla, samay moroom way jur am na si ñoo xam ne ba ma noppee dañ maa gis ne ma jàppal te xam ne dina baax, ndax ñun lu mu jooyloo yombul, waaye heure boo tuddee Yàlla lu ñu yëg suñu yaram ñun rek ñoo ko xam. Ma gëm ni man it sama baat mooy sama doole, buñ ma nawee ak buñ ma dégloo baat bee tax, kon dañoo war a téye baatu Zikrullah bi rek.
Kon su ma la déggee bu baax, foo woyoon nit yi dañuy kontaan, xam ne kii macha allah baat bi nekkul baat bu ñu war a am rek téye ko noonu. Il faut nga génne ko ñëpp a dégg la si.
Déedéet.
Kañ la Pape Ndiaye commencé demal boppam carrément, commencé na di zikkar, ñu koy invité fu nekk, loolu kañ la?
Waaw, yàgg na, ndax booy xool ñun 2013, commencé avant 2013 commencé nañ yëngu si tur yi, waaw, di ci jaayante lu bëri, mais jàpp ay 2009 ñu invité ay programme yu bëree bëree bëri bëri ñu ciy dem, xam nga, di dem cant te Yàlla tax. Baas nag bu ñu dem dañu fay yëngal ngir jëmmi sëriñ bi ak doole ak ni ma ko waxee, suñu baat mooy suñu doole daal. Waaw, 2009.
Su ma la déggee 2009 ba tey yaa ngi ci Zikrullah bi.
Avant 2009 ñu Mais 2009 la ñu commencé di génn.
Avant 2009. Ci nga jug nag commencé demal sa bopp. Ndax ci tarixa bi nga tënk wala ci sëriñ bi nga xamante ni moom nga nekk di liggéey muy Cheikh Ahmadou Kara, ndax bi ngay jug di zikkar, ndax ñooñu am na lu ñu la gungale ak lu ñu lay jàpp ak lu ñu la doolelee ci fi ngay yëngut?
Waaw, ndax bu ñu nee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, xam ne maanaam moom dafa sori si ñun. Ba maanaam amaana lu ñuy wax ci moom sax suñu xol lay tooy. Waaw, ndax xeetu dimbali bu nekk dimbali nañu ko. Waaw, xeetu ndimbal bu nekk dimbali nañu ko. Njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni it naw ñu Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Bëggal ñu seen bopp ba fu ñu taxawee fii ci Dakar Plateau ak feneen fu dul Dakar Plateau, fu cant am dañuy yëkkati micro ne la am zikaral. Loolu ñu koy dimbalee, tax na tey ji ñu bëri naw ñu ci côté boobu. Waaw, may dellu biral sëñ Ahmadu Mbacke mu Cheikh Ahmadou Kara, moom mu njëkk a jox micro ci njabootu Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni, ne ma bismillah ma tudd Yàlla.
Bismillah ma tudd Yàlla, loolu am na solo lool, macha Allah, alhamdulilah. Pape Ndiaye Zikrullah, nga commencé woy jamono bi nga xamante ni doom sëñ Modou Kara jël na micro jox la ko nee la woyal. Bés boobu lan nga dund bés boobu? Taalibe bi nga xamante ni ngay liggéeyal mu doon sa royuwaay, nekk sa doomu sëriñ, nee la micro ngi nii woyal, te sa morom yu bëri nekk fa. Bés boobu naka nga ko dundee?
Bés boobu doon na bés boo xamante ni du ma ko fàtte mukk, moo tax fu ma mën a toog foo xamante ni jar nañu waxee ko fa rek dama ko fay waxee, ndax am na lu mu def ci man. Te ba mu ko defee bés boobu noonu dolli na ko ay yoon. Sikori 2009 njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rekk ne woon ci kuréel bu ndaw bi ay deretam. Am benn mbokk taalibe boo xamante ni ñoo yor Kara sécurité, mu génne ma parce que boobu ñuy gën a doon tout tànk, waaye sëñ Ahmad daf ko ne déet, xëccaat ma ba ma ñëw mu dugalaat ma ci biir. Loolu it ñu koy sante ku tedd ki si laa xam ne sëñ Ahmad daal bàyyi na ma xel lool lool, ñu ngi koy siyaar bu baax Mbacke Balla.
Mbacke Balla ay ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Ahmad doomu sëñ Modou Kara, di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Lan moo la boole ak njaboot sëñ Modou Kara? Da nga dem jébbalu ci ñoom wala da nga gis lu ñuy def mu doy leen, rawatina seen pap bi Cheikh Modou Kara? Ñëpp xam nañ am na ay ndaw yu bëri nga xamante ne ñu ngi ci ginnaawam. Lan nga gis ba nga dem jébbalu ci waajur?
Waaw, dañoo xam ne fi jamono toll moom ku ko déglu rek dégg dëgg, te maanaam woowul ndaw ñi ci leen lu dul dëgg. Ñu nit ñu yor suñu xel mu sell, yor suñu xol mu laab di bëgg, ñu xam ne kii buñ ko toppee mooy li gën ci ñun te mooy suñu ndimbal ci jamono tey bi jamono ëllëg. Looloo tax ñu koy déglu di ko déglu, mu boole ñoom rakkam bi nga xamante ni maam Thierno Ibnu Serigne Ousmane ma ca Sikori, ñu ngi koy ziar, moom mooy sama wasila, ci moom laa yeeslu. Waaye njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñëpp kuñ ci gis ko ca gën a tuuti ci saayir, donte moom yoru lu tuuti, ndax suñu borom moo ko màggal màggal la nga xamante ni mooy ay njabootam. Dañ ñoo jox wàccuwaay ba mu mat sëkk, ñu jox leen ko ba mu mat sëkk.
Ndax Pape Ndiaye Zikrullah jot na def single wala mu def album ci li nga xamante mu ngi ciy yëngu ci Zikrullah bi, comme ni ko ñoom Modou Afia def ak ñeneen ak ñeneen?
Waaw, loolu tamit ñu ciy santaat ku tedd ki bu wér a wér, di ko ci santaat tey ñaan mu dolli. Def nañ ko 2013 laa njëkk a dugg studio, ànd seeg Serigne Abdourahmane Mbacke Ibnu sëñ Fallou Serif Ibnu sëñ Balla Coro. Jour boobu noonu ba ñu demee studio door 2013, nee na lu jóge ci moom ak lu mu yëg ci biir xolam kawe na ci moom lool. Waaw, ci tolluwaay ba pare na ma man Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni seen sang sama idole la. Looloo tax moom ma gën ko jàpp, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, ndax noppalu ko noonu.
Amiin. Amiin. Ndax Modou, ndax Pape Ndiaye jàng na école ak alxuraan?
Waaw, Pape Ndiaye jàng na école, jàng na alxuraan.
École bi fan nga yem ci li ngeen jàng sa école?
Amaana it école boo gisee ñu teel a quitté, parce que soo nekkee ak sa waajur bu jigéen, sama papa dafa teel a génn àdduna, nga nekk ak sa waajur bu jigéen, màggee ci ay loxoom, xam nga mu metti lool, mais bu mettee it Masamba du la xamal, ma demb du la xamal, mais maanaam dala jàngal muñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu teel a xam ne ñun de wax dëgg Yàlla jàng bi duñ ci sori, ndax si njëlbeen maa naan suñu baat mooy suñu teraanga, ñu bàyyi lépp topp tudd Yàlla di zikrullah. Noonu la demee.
Loolu moo la génnee ci njàng.
Waaw.
Ndax bi sa waajur làkkoo àdduna, loolu moo la gën a poussé il faut ma dem zikkar di dagale dara andi ko sama waajur, wala am na ko leen doon jàppale ci ay financement ci seen famille?
Financement boobu it bu amee, man de wax dëgg Yàlla gisuma ko, ndax maanaam waajur bu jigéen la boo xamante ni woon takk na ndigam féete ñu baay, takk na ndigam féete ñu ndey. Waaw, yërëm na ku ne ci ay njabootam ak ñu dul njabootam. Waaw, soxna Mboose Gadiaga ñu koy ñaanal Yàlla Yërëm ko, xare ko aljana ak kulluhum ku nekk ci biir suuf.
Kon su ma la déggee, fu mu nekk nii, sa waajur bu góor dundul, sa waajur bu jigéen dundul.
Noonu la demee.
Ndax am nga ay mag yooyu dundal fu mu nekk wala ay rakk?
Waaw, am naa ay mag yu may dundal. Sama mag yu baax, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ku ci nekk maa ngi lay siyaar di ko jox wàccu waayam baax.
Ci sa zikkar bi ngay def ni di zikrullah, naka nga nekk di dundee ak ñoom? Ndax ñu la siy soutenir, ñu la siy jàppale, di la parfois boo soxlee dara ñoom ñu def si seen xar seen tànk tubéy.
Ku dee ak sa
bàmmeel.
Bàmmeel. Dëgg moo njëkk te moo mujj.
Dëgg la.
Ñu ngi may jàppale ci li nga xamante ni mooy góorgóorlu. Képp fa lañ yem ak man. Te gën a gëm sa bopp. Waaw.
Kon yow ci loolu fu mu nekk nii, su ma la déggee bu baax, instant bi amul kenn ku nekk si ginnaaw ku lay jàppale, yow yaay demal sa bopp.
Waaw, man maay demal sama bopp ci lépp. Gannaaw ko tedd ki, man maay demal sama bopp. Te dama fas yéene nag demal sama bopp ba amal sama bopp li ma bëgg. Waaye ku ñëwit jàpp si dinañ jël, xam ni maanaam la ñu nekk. Ku ci ñëw jàpp dinañ dem ca kanam, ku ci ñëwul jàpp dinañ dem ca kanam, ndax mbirum suñu borom.
Bi ma la déggee dugg nga studio, ki la jàppale ba nga dugg studio boobu noonu, ndax ba tey mu ngi sa ginnaaw di la jàppale, di la gunge?
Kooku maa ngi la koy wax ci biir wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Xare ko aljana, Sëriñ Abdourahmane Mbacke, sama xarit, sama wóllëre. Maam Thierno mu Sëriñ Modou Kara doomam.
Waaw.
Jouru dëjëm daje nañ ca dëkkam ba ñu naan Mbar. Kolobaan Mbar. Waaw, maa ngi nuyu jëwriñam yi, di nuyu mbokki taalibe yëpp.
Fu mu nekk ni zikkar lan la la mayagum ci sa àdduna, fu mu la jëlee ak fu mu la yóbbu ak fu mu la nar a yóbbu ëllëg, ndax nee nga yaa ngi ci liggéey fu mu nekk nii?
Waaw, mooy li may faral di wax. Sama teraanga mooy maanaam tedd ci zikrullah, di terale ci zikrullah, mooy sama yéene man. Zikkar am na fu ma jëlee. Ndax maanaam depuis ba ma bàyyee lépp topp turu Yàlla bi, maa ngi ciy gis yokkute. Ñu ngi lay war ma, ñu ngi lay ndamoo, ñu ngi lay tiitaroo. Ñu bëri di yëkkati seeni addiya sax, seeni ay xéwal yu bëri, teraanga di la ko jox te jëmmi Yàlla rek tax ak baatu zikrullah. Ñu ngi ciy gis avancement bu baax, di ñaan borom bi gën see sant.
Pape Ndiaye Zikrullah, bu ñu waxee waykat, chaque jour mu nekk di def lu bees, di waajal dara ngir nit yi bàyyi ko xel bu baax. Ndax Pape Ndiaye Zikrullah fu mu nekk ni am na lu muy togg, lu muy waajal loo xamante ni bés bu génnee fonction bi dinañ mën a kontaan ci moom?
Ndeysaan. Waaw, dañu naan jërëjëfati, ndax bu ñu nee carte mémoire lu muy jël dafa am yemuwaay. Waaye boo nee kele, wax dëgg Yàlla mën na jël lu bëri.
Dëgg la.
Waaye ñun dañoo romb kele. Lépp si doole Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, coordinateur lañ. La ñu yor bëri na lool ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla am nañu yéene pare pour bëggalee ko askan bi ñuy bëggee ak ñi nga xamante ni dégg guñu ci kàttanu Yàlla.
Ndax jot nga def ay grands événements, dem fu mel ni Sorano, wala di tëgg ci ay podium yoo xam yu mag la, def ko comme sa koñ, comme gis nañ ni ko Samsudeen si di defee fii ci Rëbës. Ndax yow tamit yaa ngi koy defee noonu ci Niayes Thioker?
Yéene googu bokk na ci suñu projet, ndax maanaam ñaanuñu Yàlla suñu tudd Yàlla gii rek yem fii. Bés li tax ma gën a gëm ni dañoo war a teg projet yooyu noonu, sama yaay daf ma see ñaanal, defaguma ko, mais am nañu yéene bi. Sama yaay dama mës a tàllal sama loxo ne ko ñaanal ma, mu ne ma bu dee maa la jur, grand théâtre bu ñuy coow, bés boo fa wootee ci biir dana fees ba maanaam liy nekk ci biti mooy ëpp. Te man loolu dama gëm-gëm loolu noonu laata ma koy wax, dama am gëm-gëm boobu.
Kon Yàlla na si Yàlla jàppale incha allah.
Allahumma amiin.
Ndax yàgg dañ la invité ci ay grands événements?
Waaw.
Comme fan ak fan, tuddal ñu ko.
Sorano. Invité nañ ma fa.
Kan moo doon jàng bés boobu ku la invité foofu?
Mandiaye Fall.
Mandiaye Fall.
Waaw, te maanaam boo gisee mu invité ma fa, dañu ñëwoon pour jàppale ko. Dañoo bokkoon si ñu ko doon jàppale si événement am. Ndax day mbokk taalibe bu baax bu yaatu, musul xewle dara te wax dëgg Yàlla yëgalu ma ko.
Ak fan?
Grand Théâtre. Mais jour boobu dama amoon empêchement moo taxoon demuma.
Demuloo.
Waaw.
Nga amoon empêchement moo tax demuloo. Yàlla na la fa Yàlla yóbbu yow tamit incha allah.
Allahumma amiin.
Ndax Pape Ndiaye dañ koy bindal lu muy woy, wala moom mooy ñëw rek toog xalaat guddi rek dama war a woy, dama war a wax li? Ndax tamit li ngay woy ndax mu ngi tegu ci temps, ndax yaa ngi woy ci jamono?
Waaw, amaana bu la neexee Reubeuss TV sax ma zikkaral la ko ci jamono, teg ko ci temps.
Ay kon may ñu loolu léegi incha allah.
Reubeuss TV, maa ngi ñaan ci barkeb Rabbana Émission bi ngeen ma invité, ndax damay dox mission ci cant gi, zikrullah la ilaha illallah Muhammadu rasulillah la ilaha illallah.
Yàlla may loolu.
Ah, macha Allah, alhamdulilah. Kon nag ñu ngi xaar nga génneel benn single bu ndaw pour Reubeuss TV, incha Allah, ndax dañu ko defaral.
Incha Allahu rabbi, ndax sànq da ngaa rafetal wax lu am solo. Maanaam Rëbës ay ñaacokeer te ñaacokeer ay Rëbës. Loolu lu wér la. Te ñaan nañu Yàlla it ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, télé bi dem ba doon ay télé télé télé.
Amiin, incha Allah.
Nga xamante ni du yem fii kenn. Waaw, day xaj fépp ci àdduna. Ñu koy seetaan it fépp ci àdduna.
Kon su ma la déggee ci li nga wax noonu léegi, yow yaay ñëw rek, dara nekk sa xel rek nga ne il faut ma génnee ko.
Waaw.
Waaye du kenn moo la koy bindal, da ngay ñëw rek ne carrément dama war a wax lii, il faut ma wax ko.
Waaw, noonu la demee.
Noonu la.
Waaw.
Ñaata clip nga jotagum génnee?
Am na benn clip. Te ñaan Yàlla mu doon ay junni junni clip. Ndax damaa gëm ni lu tax dina doon ay junni junni clip, ci Yàlla rek laa ko bàyyi ak ku tedd ki. Amuma, mënuma, waaye ñoom am nañu mën nañu. Ndax Masaalikul Jinaan, sunu borom dogal na man ma doon ku fa njëkk dugg ba ci biir jumaa ji tourné fa clip.
Dëgg la. Macha Allah.
Ma koy sant Yàlla, loolu bokk na ci lu may gën a sante ci yokkute Zikrullah bi ma am.
Macha Allah. Ndax Pam Ndiaye am na leneen lu muy def gannaaw Zikrullah, ndax mu ngi liggéey ci lenn wala lan?
Waaw.
Lan la loolu?
Ndax maanaam instant bi ñu ngi yëngu ci commerce.
Wàllu njënd ak njaay.
Waaw, njënd ak njaay. Te ci lu ñu gën a xamee mooy jaay parfum. Waaw.
Jaay parfum.
Waaw.
Kon ma da nga ko war a daal na ci plateau bi, su ko defee ku nekk laal si, macha Allah.
Waaw, beneen yoon lay dàq.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Allahumma.
Ma bàyyi la nga yëngal plateau bi tuuti nag. Mu yëngut, incha Allah, nga door a tàggatoo, incha Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Soxna Maaminatul Cerno rakk la ci borom daaru. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Ba maam Bambay dem sa géej ga, borom daaru lanu booleel. Ba maam Bambay dem sa géej ga, borom daaru lanu booleel. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah, ngeen gi yonent, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla, la ilaha illallah. Seydina Mukarram, la ilaha illallah. Allahumma salli, lu war la ci ay julit, la ilaha illallah. Yow Yàlla, ñoo ngi lay dëkkee ñaan, jëlal ñu fi tawat biir lëmbe àdduna mu ni woowe coronavirus. Billaahi mën nga ko, am nga ko, rabbana. Lu muy xëy di faat bari naay maam, nga la jëlee ko ci réew mi ak yeneen réew yu dul réew mi, la ilaha illallah. Espagne ba jàpp Italie, Amerika, Chine, jàlle na leen ña fa faatu ngir jëmi Rasulillahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah yaa mag la ilaha illallah.
Macha Allah, laa ilaha illallah, seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla wéral baat bi, dëgëral cër yi, Yàlla may la li nga bëgg, yaa ko xam, Yàlla eggal fépp fi nga bëgg egg incha Allah. Ci fi nga daane noonu ci way muy feebar bi nga xam te rëmbee na tey jamono, lëmbi àdduna. Te léegi ngay wax ay soppe Pam Ndiaye yi nga xam ñu ngi lay seetaan, ñu gën a moytu, gën a def li nga xamante moom la leen di digal.
Waaw, jërëjëfati ci question boobu, ndax feebar bi doon na loo xamante ni moom boo ko yenoo benn peeru yenu bii rek mun na la sonal. Ndax nit da ngay gëm Yàlla lu jiitu, ndax gëm Yàlla mënul weesu heure boo yeewoo sangu ba set, yeeslu yeesal, daal di jël sa sijaada julli, ñaan sa borom. Waaye maanaam boo xoolee tawat bi, sama gis-gis, doomu aadama bu ne am nga gis-gis.
Dëgg la.
Dafa rax seytaane. Ndax maanaam tey yàq na diggante yu bëri, ndax da nga doon romb di nuyu nit ki, léegi boo rombee ndeysaan ne salaamaaleykum sax ñu ne xool ko, nuyoowul li tax feebar bi.
Dëgg la.
Te maanaam am na loo xamante ni bu ko ñëpp maasee wax, suñuy kilifa wax, ñun duñu mun def lu dul jëfee loolu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla de, nañ daan jox loxo di leen siyaar, ba léegi dañ leen di jox loxo. Waaye maanaam tey jii ku ñëw jox ñu loxo nuyu ñu, dinañ la nuyu te xam ni tawat jàmm lay dal te Yàlla lay neex mu teg la ko. Ñoo ngi ñaan balaa bi fépp fu mu lëmbe rek suñu borom teggi ko. Te ñu may bëggee maa leen di ñaan ku ci nekk lu dal sa xel rek na nga ko def, ndax maanaam mënoo dugg seen xel, dugg seen xol di leen def looloo xamante ni bëgguñu ko def.
Dëgg la.
Waaye ku ci def la nga xamante ni dal na sa xel rek muy rafet te nga bañ a réeroo kenn dafa gën, ndax àdduna amul lu dul jeex, te maanaam lépp loo gis mu rafet rek du mus a ñaaw. Waaw, waaye lépp loo gis it mu ñaaw yaa ci sonn ëllëg di bëgg a rafetal, fekk rëccu day wees daal.
Bu rëcc ñëwee fekk jëf wees. Kon Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla suturaal ñu, defaru ñu taxaw ci àdduna ak àllaaxira incha Allah. Ma bàyyi la nga gërëm di sant ñi nga war a gërëm ak sant, nga tàggatoo incha Allah.
Waaw, ndax ñoo ngi waajal màggal daaru te sama sang bu baax bi foog ma kañ ko. Waaw.
Bismillah.
Maam Cerno Ibra Faate Cerno Ibra Faati baayu Cheikh Awa Balla ak Moodu Awa Balla Usmaan ak ay dara Maam Cerno borom daaro gàcce ngalaama Maam Cerno Ibra Faate ba Bamba soxlaa yow lan fa wóolo Yàlla la doyloo Maam Cerno Faati. Cerno Faati Bamba ko wóolu mu ñëw ne ko demal ma Ndar. Cerno Faati déglu loolu nangu ko ci ndigal dem Ndar. Ba mu demee Ndar di fa niroog gaynde baatin ci Cerno Faati jëmmi nit ji koy malayka borom daaro Ndaamal daaro.
Yaay ndamul islaam bi baabullaahi baabul jannati di fa niroog gaynde baatin yaa jabaaru laa ilaaha illallah Muhammadu laa ilaaha illallah Maam Cerno borom daaru borom daaru yaanu gorel Maam Cerno yaa tere tux yamba yaa tere naan sangara bay dox di dëñëx dëñëxi borom daaru yaa defar sunu jëmm yi rakk Cheikh Modou Kara yaa nu sigil yaa nu sagal yaa nu teral yaa nu gëmloo mbaax ba tax ñuy dox ci mbaax di wax ci mbaax Maam Cerno Bay Kara la jox mission boobee te si góore.
Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi sant tey gërëm mbokki taalibe yi ñuy dalal muy waa Reubeuss TV. Ñu ñaan Yàlla di ko tuddee ci sunu biir xol Maa ngi ñaan télé bi dem ba wër àdduna, wër àdduna, wër àdduna, wër àdduna ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te ngeen gën a jàpp xam ne àdduna moom boo gëmee sa bopp di demal sa bopp rek, suñu borom dina la boole la lay wan li tax nga gërëm nañ ñëpp. Waa Dakar Plateau, Niayes Thioker, ñu ngi leen di gërëm, Rebeuss, Sandial, Cité Cap-Vert, ñu ngi leen di ziar. Soppe yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëfati. Waa ñaaw déggee naa bu baax, seen naa Alioune, déggee naa la, bokk nga si ñu ma jox émission. Ay ñoom abo mbokki taalibe yi ñëpp, waa café bi ah ñoom xaaral, jërë ngeen jëf, kulluxum rek, jërëjëfati.
Kon ñu koy jaajëfal moom Pape Ndiaye Zikrullah, moom lañ dalaloon tey ci seen émission Guddi Àjjuma. Ni ma leen ko waxee, saa su nekk ñu fiy dalal ndaanaan. Tey ñu dalaloon fi ndaanaan bi nga xamante ni mu ngi fii dëkk Plateau, di doomu Plateau, dëkk Niayes Thioker. Te ku ne Niayes Thioker wax Rebeuss, ku wax Rebeuss wax Reubeuss TV. Ñu dalaloon ko fii tey, di leen jox dal di daje ci seen beneen émission Guddi Àjjuma, beneen ndaanaan incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Rasulillah ngeen gi yeneen, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla, la ilaha illallah. Seydina Mukarram, la ilaha illallah, Allahumma salli.